Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La xawla wala quwata illa billahi al aliyyil azim. Alhamdulillah waxdahu la sharika lah, wassalaatu wassalaam ala seydina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yaa ayyuha almustamicuuna alkiram, yaa ayyuha seydi wa saada, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam. Naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi, ñi ngi am mbégte di dellu siwaat ak yéen fii ci seen rajo Jàmmalaay FM, ci seen émission xutbay Seydina Limaamil Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Fa tabaarakallaahu, muy émission bu ñu leen di amal àllarba bu jot ci waxtu wi, waaye di leen ko dégtalaat samedi bu ne ci ginnaaw 17h30. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi tàmbalee nag sunu wax ci turu sunu boroom subhaanahu wa taala, moom buur bu màgg bi, buur bu tedd bi, di ko weetal ci nguuram, waaye di ko màggal, waaye di ko bàkk, di ko kañ, te it di ko sant. Di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal, Yàlla na ko dotti ci ndawam, yonentaam, di it jaamam it, di Seyduna Muhammad, seydil awwalin wa imaam al axirin, di sangu ñu njëkk ña, te it di imaamu ñu mujj ñi. Ñu ñaan sunu boroom leer gi ak xéewal yi, Yàlla na ko baawaanal ci njabootam gu tedd ga démb ak tey. Yàlla it na ko dotti ci saabaam yu tedd ya démb ak tey. Fa tabaarakallaahu, ñuy ñaan sunu boroom mu baawaanal ko ci bépp jullit, yomb na ko, mën na ko, Yàlla na nu ko defal. Yàlla na ko baawaanal it ci àdduna bi yépp. Fa tabaarakallaahu, ñu yëkki nuyoo yu tedd, ziyaara yu tedd, di ko jëmale ci xalifatu rasulillah, di ko jëmale ci xalifatu imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam, di seydina Abdullahi Ibnu seydina Isa ruullah, ayadahu llahu wa nasarahu wa ataala umra. Sang bu tedd bi, ñu ngi koy ñaanal yal na Yàlla dolli xéewalam, yal na Yàlla dolli ak wéram, yal na Yàlla dolli ak suturaam, yal na Yàlla dolli ak nooteelam. Li nga xam ne bëgg na ko ci njaboot gi, yal na ko ko ci sunu boroom subhaanahu wa taala defal. Ñu ngi nag jël ñaan googu ñu ko ñaanal, di ko ñaanal mboolem xulafaaw yi, waaye di ko ñaanal njabootu boppam, képp ku mu njaboote ci rakk, ci doom, ba ci taalibe. Fa tabarakallahu, yal na la ñaan googu yóbbaale. Ñuy nuyu nag di ziyaar mboolem auditeurs yi, rawatina nag soppey Jàmmalaahi FM, ñi nga xam ni ñooy ànd ak ñun jamono ju ne ci émission bi.
Dinu ci wéttali, waaye di ci def ay contribution yu am solo. Ñu ngi tàmbale di ndokkeel mbokku jullit yépp ci xew-xew bu mag, ci xew-xew bu rëy bii nga xamante ni moom la ñu génn, muy ñaanuk Seydina Isa Ibnu Seydina Mandione Laahi saaxibul kiram. Fa tabarakallahu, ñuy ñaan sunu boroom ñaan yi ñu ko ñaanal, yàlla na ko sunu boroom nangu. Képpit koo xam ni fa tabarakallahu sol nga sa dàll, dog say yitte dem ci bésam boobu, yàlla na la Yàlla nangul. Yàlla yokk ay leeram, yokk ay xéewalam, yokk ay mayam ak i martabaam ca fa mu nekk ci wetu baayam yu tedd ya, ca wetu maamam ju tedd ja. Fa tabarakallahu, noonu lañu koy ñaanale it njabootu Baay Laay ga mu fa nekkandool yépp, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Yal na Yàlla yokk seeni leer, yal na Yàlla yokk seeni xéewal. Képp koo xam ni toogoon nga sa kër, amoon ngànt ci dem def say ñaan, yónnee ko sang bu tedd boobu, yàlla na ko Yàlla nangu. Kon mu mel ne ñi ngi jóge ci xew-xew bu rëy, waaye it jëmaat ci xew-xew bu rëy. Xew-xew bu rëy bi nga xam ni moom la ñu dëgmal, muy ziyaar général bi nga xam ni kuréelu axlullaahi gi yépp war na ko amal seen xalifa, amal ko seenub sang fële ca Yoof. Muy lu ëmb njariñ yu bari, ëmb yiw yu bari, ëmb xéewal yu bari. Ziyaar yool yu bari daf ci nekk, donte rekk sax dafa nekk ci ñaari way xarit walla ñaari way soppe. Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam mi ngi ñuy wax ci xutbaam bi, na ngeen di ziyaarante, fa tazaawaru. Waaye kon nag dafay rawati nga jóg di ziyaare ka nga xam ni mooy sab sëriñ, di sab xalifa. Ni nu ko waxee, bésub ziyaar ba it ñu am leneen lu ñu fay amal, muy ay maye. Te ku nekk xam na ni fa tabarakallahu sëy dikk lépp sunu boroom la, te it fekke fu nuy fase sëy yiw yu bare ci nekk. Ku nekkit xam nga ni jotaayu waa axlullaahi jotaay la yoo xam ni zikrullaahi moo koy dundal. Kon nag occasion ngi noonu ngir taataan ay yiw. Kon nag fépp fu waay mënti nekk na la ko jaral, yitte boo mënti amit fa tabaarakallaahu na nga ko naal ngir fekkee bés bu tedd boobu muy ziyaar général bi nga xam ni moom la ñuy defal xalifatu rasul, xalifatu imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam. Kon mbokk yu tedd yi, tey ñu indiloon leen benn tomb ci waxi sang bu tedd bi Seydina Limaamu Laay il Mahdi alayhi salaatu wassalaam, muy njàngale mu rëy mu mu indi ci xutba yi, muy wax ju mu wax, muy wax ju tënku waaye wax ju bari maana, wax joo xam ni it fa tabaarakallaahu War nañu ko fàttali waa jamono, ndax jamono dafa laaj ñu dégg wax ji, settantal ko. Muy wax ji sang bi di wax moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam ne: wa aydan azurukum fi basaatinikum bustaani dunyaakum wa bustaani axiratikum, bustaani xayaatikum wa bustaani mamaatikum. Kon mu mel ne fi am na ñeenti tool yoo xam ni sang bi limal nañu ko te wax ñu ne mi ngi ñu ci nemmeeku. Mu ne azurukum fi basaatinikum, maa ngi leen di nemmeeku ci seeni tool. Bustaani dunyaakum, seen tool yi àdduna, wa bustaani axiratikum, ak seen tooli àllaaxira. Bustaani xayaatikum, seen toolu dund, wa bustaani mamaatikum, ak seen tooli dee. Kon mu mel ne foofu sang bu tedd bi Seydina Imaamillah il Mahdi, bu ñu nemmeekoo ci sunu toolu àdduna, foofu mi ngi ñuy xiirtal ci liggéeyal sunu àdduna, mi ngi ñuy xiirtal ci liggéey. Te boo xoolee fa tabaarakallaahu, mu mel ni daf nu firil aaya alquran bi sunu boroom di wax ne: wabtaxi fi ma ataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya waxsin kama axsana allahu ilayk wala tabxi lfasaada fi l ard inna allaha la yuhibbu almufsidin. Boo demee ci suraat 28, laaya 77, sunu boroom ma ngi lay wax ne ci lii nga xam ni moom la la Yàlla baaxe ci àdduna, nanga ca sàkku sa muccuk ëllëg. Waaye nag bul fàtte sa cër ci àdduna. Kon mu mel ne àdduna gii la Yàlla wàcce ci ngay liggéeyale sa àllaaxira. Waaye boo fi nekkee it di fi liggéeyal sa àllaaxira, bul fàtte it àdduna gi nga xamante ne ni fa tabaarakallaahu moom nga nekk. Mu ne waaye na nga rafetal ni Yàlla rafetale jëm ci yow. Bul xemmem ak yàq, bul xemmem ak ger ci kaw suuf, ndax Yàlla bëggul yàqkat yi. Kon sunu Boroom mi ñu wàcce ci àdduna, am na lu mu ñu fi sant, am na lu ñu fi war a taxawe, waaye it jox nañu fi mission ngir ñu tabaxal ko suuf, jox nañu mission ngir ñu liggéey ci kaw suuf. Waaye sunu Boroom dafa bëgg ñu liggéey ci kaw suuf, rafetal liggéey ba.
Mbokk yi tedd yi, bu nu settantale aaya bi, dinañu gis ne sunu borom mi ngi ñuy xiirtal ci liggéey. Mu mel ne liggéey dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ni mooy jaamu Yàlla yi gën a kawe. Waaye ci biir liggéey boobu nga xam ni moom la nu sunu borom sant, ngir ñu liggéey ko ci kaw suuf, sunu borom mi ngi ñuy xiirtal ci équilibre ci liggéey boobu ak ci sunu jaamu Yàlla. Liggéey bi jaamu Yàlla la, waaye ci biir jaamu Yàlla googu it sunu borom daf ñu tegal ay ibaadaat. Ñu war a farlu lool ci liggéey bi nga xam ni moom la ñu war a liggéey ci kaw suuf, am fi métier, di fi yaxantu, di fi bay, di fi sàmm. Waaye ci biir loolu lépp sunu borom fa tabaarakallaahu mi ngi ñuy digal ngir ñu jaamu ko, bañ koo sàggane, ngir ñuy digalit, mi ngi ñuy digalit liggéey boobu ñu sellal ko. Ndax bu nu sunu borom wàccee ci kaw suuf ñu war a dund, la ngay dunde yaa ngi koy mën a amee ci liggéey. Ndax xeetu amin yi bari na, waaye xeetu amin bi nga xam ni moom la Yàlla gërëm mooy la nga am jële ko ci liggéey. Boo gisee sunu borom subhaanahu wa taala di tagg yonent Yàlla Daawud, nee na Daawuda, man sunu borom li ma ko fonke gërëme ko ko mooy Daawuda moom ci ñaqam lay dunde. Kon nga gis ne amul lenn lu gën dunde sab ñaq. Moo tax sang bu tedd ba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam wax ñu ne: wandurukum fi xayaatikum, maa ngi leen di xool di leen nemmeeku ci seeni dund. Wa kayfa tasnauuna fi fitnati dunya, waaw naka ngeen di jëflanteeg fitna yi àdduna yi. Wa katkadiha wa maamiliha, ak kër-këru àdduna yi ak it mébéti àddina yi. Wa kayfa tuslixuuna fiiha amalu taati, waaye ci biir loolu lépp liggéey boobu nga xam ni moom la la Yàlla sant ci sa àdduna nga liggéey ngir liggéey boobu farata la. Mu ne waaw, maa ngi leen di laaj naka ngeen ci yéwénale seen mbiru topp Yàlla ak seen mbiru jaamu Yàlla. Ka tahaarati, ni ki laab, wa salaati ak julli, wa sawmi ak koor. Mu ne wanzurukum fiiha, maa ngi leen di xool ci yooyu yépp. Booy xëy di dem chantier ba, wala booy xëy di dem tool ya, wala booy xëy di dem bureau ba, mbaa ba ngay laata dem sàmmonte nga ak laab. Waaw, ndax ba nga laabee ba pare waxtu Yàlla wi matal nga ko. Kon nga gis ne Seydina Limaamu daf la indil équilibre ci liggéey bi ak ci jaamu Yàlla bi, ci ni nga ko war a jëfee. Mu ne it liggéey bi lu mu metti metti, ndax bu weeru koor ñëwee farata Yàlla boobu di koor Yaa ngi koy jëfe na mu rafete. Kayfa tuslixuuna fiha amalu taati ka tahaarati wassalaati wa sawmi. Naka ngeen di yéwénale mbirim seen jaamu Yàlla, niki laab, niki julli, niki koor. Mu ne it ba tey wanzurukum fiha wa kayfa tuzakkuuna min kasrati zikrillaahi wa kayfa tuzakkuuna anfusakum min kasrati zikrillaahi fi kulli waxt. Maa ngi leen di xool, di leen nemmeeku, naka ngeen di laabale seen bopp, naka ngeen di laabale seen bakken ci baril di tudd Yàlla. Kon jamono joo nekkee ci liggéey, moo xam da nga yor sa gopp di bay, wala da nga di chauffeur yor sa volant di dawal, instant bu nekk, jamono ju nekk, naka nga cay fàttalikoo sa boroom. Kon foofu liggéey boobu ngay liggéey, na nga ca fàttaliku àqu Yàlla ci jamono ju ne. Bu fekkee ni jamono jooju ngay liggéey yaa ngi fàttaliku sa boroom ci jamono ju ne, liggéey ba di nga ca charte, di nga ca respecté charte, di nga ca fa tabaarakallaahu respecté li la sunu boroom digal, ba liggéey boobu doo ci def lenn loo xam ni lu juuyoog digleb sunu boroom la. Te it liggéey boobu boo ca nekkee it, jamono ju digleb sunu boroom ñëwee it, di nga ko taxawee ci anam ba nga xamante ni mooy anam ba gën a rafet. Kon ndax liggéey boobu it këfu la, toppoo ko ba fàtte sa boroom. Wa kayfa tuzakkuuna anfusakum min kasrati zikrillah fi kulli waxt. Kon instant bu nekk, jamono ju nekk rek, teewalal sa boroom fi kulli waxtin wa saatin. Wa kasrati tilawati alquran. Waaw, yow ndax liggéey ba ak kër-këru àdduna yi këfu la ba nga fàtte téereb Yàlla bi muy alquranul karim? Kon seen Limaamu ne maa ngi lay nemmeeku ci ndax yéen a ngi baril di jàng alquranul karim. Waaw, ndax sa isbu mbaa boog sa isib bés bu jot yaa ngi koy matal? Waa boog ndax kaamil bi weer wu jot yaa ngi koy wàcce? Wala boog mbaa ndax ñaari weer yu jot yaa ngi koy wàcce? Waaye daal fii li mu lay xiirtal moom sang bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam mooy ci nga bañ a fàtte téereb Yàlla bi gannaaw ba nga toppee kër-këru àdduna yi ak mébét yi ak yëngu-yëngu yi. Mu ne wa kasrati salaatu ala nabi, ndax yaa ngi baril la ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom Seydina Limaamu jox na la wérd, boo xëyee wérd ba 100 salaatul fatiha nga ca, te salaatul fatiha julli ci yonent bi la. Ginnaaw timis it wérd ba 100 salaatul fatiha nga ca. Waaw, ndax kër-këru àdduna yi toppuloo ko ba fàtte julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa kasrati tafakkuri fi muhjizatillah, ak it baril di xalam ci kéemaani Yàlla yi, ka xalqi samaawaati wal ard, ni ki mu binde asamaan ak suuf, wal jibaali ak doj yi, wal ashjaari ak garab yi, wal bixaari ak géej yi, wal anxaari ak dex yi, wa gayra dalika ak yeneen yu dul yooyu. Kon nga gis foofu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam mi ngi lay indi ci méditation. Ginnaaw zikr ma nga lay méditeloo ci mbindeefi sunu borom yi. Waaw, toogal di ci xalaat, nga xalaat ci lu mel ni ki asamaan ni mu yaatoo, Ni mu kawee. Waaw, ku ko bind aji am kàttan la, muy sunu borom subhaanahu wa taala. Waaw, xoolal suuf li mu yenu yépp, xoolal suuf ni mu yaatoo, te suuf soosu xëyul rekk na fi cëpp. Kon moom kan moo ko bind? Muy borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne kon xalaatal ci mbindeefi sunu borom yooyu, nga xalaat doj yi, nga xalaat garab yi, xalaat géej yi, xalaat dex yi ak yeneen yu dul yooyu ci mbindeefi sunu borom yi, ngir rekk nga mën a xam kàttanu sunu borom subhaanahu wa taala fi nga xamante ne nii foofu la yegg ak it fa nga xamante ne nii foofu la toll. Kon nga gis foofu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, bu nu dellu siyaatee ba tey ci bind ba, mu ne maa ngi lay nemmeeku ci seen tooli àdduna. Kon boo nekkee àdduna waroo fi yaafuus. Boo nekkee àdduna war nga góor-góorlu ba ci kaw suuf nga liggéeyal fi sunu boroom subhaanahu wa taala loo xamante ni moo lay mën a jariñ ëllëg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon wax ne li gën ci li doomu aadama bi dunde mooy la mu ñax ak loxoom, mooy la nga xam ni moo ko fàggandikul boppam. Mu ne liggéey am na taxawaay boo xamante ni taxawaay bu am solo la ci diine islaam, ndax ginnaaw julli liggéey mooy li nga xamante ne ni mooy li féete kaw. Ndax sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci suuratul jumaa ne yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya lissalaati min yawmi aljumaa fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a dhalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Mu ne yéen gaa yi gëm, yéen way gëm yi, bu ñu wootee julli ci bésub aljuma, muy julli juma, kon ngeen xam ni julli juma lu am solo la, sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko farataal. Mu ne na ngeen gaaw dem ca turu Yàlla wa, na ngeen gaaw jëm ci fa ñuy tudde Yàlla, na ngeen gaaw dem ca tudd Yàlla ga, te ngeen bàyyi lépp loo xam ne yaxantu la. Mu ne loolu dey moo gën ci yéen bu fekkoon ni way xam ngeen, in kuntum taalamun. Waaye nag sunu boroom yamul foofu, digal na la julli mooy ibaadaat, digal na la nga jaamu ko. Waaye sunu boroom subhaanahu wa taala nee na ginnaaw julli ga, fa iza qudiyati salaat fantashiru fil ard. Nee na bu ngeen sëlmalee ci julli ga, bu julli ga wéyee, na ngeen tasaaroo nag ci kaw suuf, wabtaxu min fadlillahi wazkurullaha kasiran laallakum tuflixuun. Mu ne bu ngeen jullee ba noppi tasaaroo leen ci kaw suuf ngir sàkku seen xéewali boroom, ngir sàkku seen ngëneeli boroom. Waaye nag na ngeen di tudd Yàlla lu baree baree bari, amaana ngeen texe. Kon nga gis fa tabarakallahu ni sunu boroom subhaanahu wa taala waxul ne bu julli jumaa ga noppee nanu toog ca jàkka ja di waxi mbóosóor walla di def naka sa nudul noonu. Sunu boroom dana bu julli gi paree rek tasaaroo leen.
Ngir liggéeyi, ngir daani seen doole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bàkkaar gënu la màgg, bàkkaar gënu la rëy nit ki daw ay responsabilité am ci ña nga xamante ne ni ñoom la dundal. Mu mel ni ki say wayjur nekk ci kaw suuf, yaa leen war a dundal. Mu mel ni ki nga am soxna, yaa ko war a dundal. Mu mel ni ki it nga am njaboot, ay doom, yaa leen war a dundal. Ñooñu ak loo mënti def, boo dawee responsabilité booba, donte da ngay dem di fanaan ca jàkka ja, di fa yeewoo, di fa yendu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yaa ngi ci bàkkaar bu rëy. Kon boo jógee ca jàkka ja, demal gori say mat, wala boo jógee ca jàkka ja, demal jaayi say jën, wala boo jógee ca jàkka ja, demal yaxantu ji, demal liggéey la nga xamante ni fa tabarakallahu dinga ci mën a dundal sa njaboot. Kon ci noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di encourager liggéey, di wax ne képp koo xamante ni nii mi ngi sàkk lu lew ngir daw ak yalwaan, mi ngi sàkk lu lew ngir dundal njabootam, mi ngi sàkk lu lew ngir dimbali dëkkandoom, nee na kooku bu kerooga yowmal qiyaam dina dajeeg boroomam ci kanam gu nëtëx, kanam gu leer gu mel ni ki weeru Badar. Sunu boroom daf koy accueillir ci kanam gu leer. Kon sunu boroom bu la accueillir ci kanam gu leer, kanam gu ubbeeku, kanam gu nëtëx, kon fa tabarakallahu daf la accueillir ci yërmandeem moom borom bi subhanahu wa taala. Mu mel ne kon lislaam bañ na góor gi nga xam ne am na kàttan, am na wér, ba pare tàllal loxoom di yalwaan. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jamono ju jaam Yàlla bi ubbee buntu yalwaan rekk, nee na Yàlla daf koy ubbil buntuk ndóol. Kon boo ñëwee jógee rek di ñaanantu te fekk ni yow moomuy ñaanantu am nga wér, am nga kàttan, mënoon liggéeyi, defuloo ko, Yàlla daf lay ubbil buntuk ñàkk, Yàlla daf lay ubbil buntuk ndóol. Ñu nettali benn xissa ci dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaam Yàlla bu ñëwoon ci moom di yalwaan. Yonent bi gis ko muy waxambaane, yonent bi gis ko pattul, laggiwul, màggetul, muy waxambaane ni ma ko waxee sànq. Ba mu ñëwee di yalwaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko: ndax am nga lenn loo denc sa kër muy alal joo moom? Mu ne ko: waaw, am naa lu ma denc sama kër de muy alal ju ma moom. Mu ne ko: demal nga indil ma ko. Jaam Yàlla ba dem indil ko ab mbàjj. Ba mu indee mbàjj ma, yonent bi ne saaba yi: ani kan mooy jënd mbàjj mi? Kenn ci saaba yi ne: ah, man de mën naa ko jënd, waaye ci benn dirham laa ko mën a jënde. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: indil dirham bi. Mu jox ko dirham bi moom saaba bi. Yonent bi jël mbàjj bi jox ko, jël dirham boobu jox ko jaam Yàlla boobu nga xam ni moom moo ñëwoon di yalwaan, ne ko: dirham bi dem ci jënde loo xamante ne nii fa tabarakallahu moom ngay dundale sa njaboot. Kon nga gis ne lislaam foofu dafay dàq ak yalwaan ci képp koo xamante ni fa tabarakallahu Yàlla may na lam xel, may na la kàttan, may na la doole boo xamante ni nii mën nga ci liggéey. Mu mel ni ki jamono jii ñu toll nag, xeeti yalwaan yi bari na. Toog sa kër rek, yor sa portable, ku nekk nga envoyé ko SMS ne ko wari ma nangam, kooku ci xeeti yalwaan yi la bokk. Di defit bu weer dee it nga sol sa mbubb mu rafet, bunt bu nekk nga fëgg ko, kooku it ci xeeti yalwaan yi la bokk. Te li ci gën a doy waar, day doon ndaw yoo xamante ne ni daanaka 40 at sax amuñu ko, di xeeb, di xeeb. Ndax tubaab dafa wax ni y a pas de sot métier. Boo xoolee chômage léegi la xew ci jamono, waaye ci jamonoy mag ñi chômage amul woon, ndax suuf saa ngi fi yaatu lool, inna ardallahi waasia, nga mën ci bay loo dunde. Géej gaa ngi fi it yaatu lool, nga mën ci napp jën yoo jaay, mbaa boog yaxantu. Boo xoolee léegi sunu mbokk yi nga xam ne ñooy taxaw ci tali yi di jaay lu mel ni ki carte crédit, wala di jaay lu mel ni ki ay gerte, ci ngay xamante ni ku chômer rek daanaka yow la neex, da ngay xeeb amaana. Waaye loolu moo gën a diñ, moo ëpp ngërëmal Yàlla ka tàllal sa loxo di ñaan. Bu ñu delloo ci sang bu tedd ba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, xam nga ñun waa axlullaahi dañu am fu bari fu nu mën a jànge. Ñu wax ne Seydina Limaamul Mahdi yu daan na bay, daan na napp, waaye daan na yaxantu, daan na def commerce. Foog naa boo demee ci Bushil Muhibbin, nen na daan na tukki booru Ndar wala booru Banjul ci ay jamono di commerce, ni ki ko arab yi daan defee ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daan jóge Màkka di dem fu mel ni ki Sham. Kon nga gis ne yonent bi démb alayhi salaatu wasalaam sàmm na, waaye it daan na commerce di def lu mel ni ki ay njëgg. Ñu wax ne moom Seydina Limaamu ba mu ca tolloo alayhi salaatu wasalaam, ay moroomam kenn mënu ko woon ci bay, kenn mënu ko woon it ci liggéey. Kon nga xam ni joxe na exemple ci liggéey moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Doonte xamoon na ne am na lu Yàlla def ci moom, ba mu tolloo ci ñaq, ba mu tolloo ci daan dooleem, daan na dooleem. Seydina Isaa Ruuhullaahi noonu, Seydina Mandione saaxibul kiraam noonu. Ñu wax ni ki it ñi nga xam ne ñoom la ñu fekkee, ku mel ni ki Baye Seydi Thiaw, daanaka ba ni muy kaalawoo daf ko fekk muy liggéey. Ku nekk xam nga ni fa tabarakallahu Baye Seydi Thiaw amoon na ay tool yu mu doon bayloo, amoon na ay gaal yu doon dem géej, amoon na ay boutique yu mu ubbiloon lenn ci ay taalibeem ñu nekk fa di liggéey. Ku mel ni ki Seydina Maam Alassane fa tabarakallahu, ku nekk it xam nga ni dafa liggéey ba jël retraitam. Kon ñu gis ni sunu sang yu tedd yi wane nañu yoon wi. Ñoom it boo xoolee mag ñi ñu daan àndal, ku mel ni ki bàyyi magum kër, nga xam ni samedi bu jot daan ànd ak général Abdullahi xalifatu rasul di dem ci gox-goxaan yi, ci métier la amoon tedd ci. Ku mel ni ki sunu baay Issa Ndiaye mii it métier la amoon tedd ci. Waaye ñu gis ne li xew léegi, boo dee sëriñ bu ndaw walla ngay woykat, daanaka yow liggéey da ngay jàpp ni daf la wàcc. Te wax nañ ci njalbeen Waxtaan wi ne liggéey farata la, te ci liggéey lañ lay mën a wege, ci liggéey lañ lay mën a nawe, ci liggéey lañu lay mën a respecté, ci liggéey ngay amee sa dignité. Benn góor gu tedd dafa wax ne, góor gu siiw ku Yàlla may bayre, bari taalibe lool, mu ne man de lenn dong laa rëccu ci sama àdduna. Ñu ne ko lan? Mu ne li ma amul métier. Ñu ne ko góor gi moonte yaa ngi jàngale de. Mu ne waaw, waaye bëggoon naa ci boole métier moo xamante ne nii dama cay liggéey ngir gën a jaamu ci sunu boroom. Mu ne ndax ku liggéeyul rek tappale, te tappale àndul ak jaamu Yàlla. Da ngay xool jamono ji, da ngay gis xale yu tuuti ber seen néeg ne dañuy ñaanalaate. Looloo fi xew léegi, ne dañuy tariyaax di laaj yu cher nag, te mu wér leen wóor ne ñoom seen aajo sax mënuñu koo faj, waxuma la ak ñu ne dañuy faj aajo jaam Yàlla yi. Kon tappalee ngi dugg. Mu mel ni ki fa tabaarakallaahu, bu ñu delloowaatee ba tey ci njàngalem Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, moom daf ñu digal ci lekk lu lew. Waaw, ngir nga lekk lu lew, benn amaana dañ la koy may walla nga ñaq ko, waaye leneen lu dul lii mënoo fi am lu lew. Ndax amin ba gën a lew, amin ba Yàlla gën a gërëm, mooy amin ba nga xamante ni fa tabaarakallaahu mooy la nga ñaq. Sang bu tedd bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam mu ngi ñu koy fàttali ne wala taakulu ila tayiban, bu leen lekk lu dul lu lew, bu leen lekk lu dul lu teey. Wala tashrabu ila tayiban, bu leen naan lu dul lu teey. Wala tarkabu ila tayiban, bu leen war lu dul lu teey. Wala talbasu ila tayiban, bu leen sol lu dul lu teey. Xam nga ñaan nga ngay ñaan nit di ko ci agressé sax teeyul. Bu dee yow bëgg nga di lekk lu am solo, lu dagan, te liggéeyoo ko, dafay doy waar. Bu dee bëgg nga sol ci mbasin yu cher yeeg gañilaay ni ñu koy waxe te liggéeyoo ko, dafay doy waar, danga koy tappale. Bu dee bëgg nga war ci fa tabaarakallaahu daaba yi nga xam ni moom la gaa yi war te cher lool te liggéeyoo ko, kon da nga koy tappale. Kon solution ba mooy nga liggéey. Newuñu nag ku liggéey am, waaye yoon wa gën a lew ci am mooy liggéey. Moo tax sang bi ne kon bu lekk lu dul lu teey. Kon amin ba na teey, amin ba na lew. Bul naan lu dul lu teey, bul war lu dul lu teey, bul sol lu dul lu teey. Mu ne wala tafaalu fi jamii ma tantafiuuna bihi shay'an ila tayiban. Fii nag mboolem li nga xam ni moom la jaam Yàlla bi jëfandikoo, la ngay def lépp, lépp la nga xam ni du looy sol, du looy naan te soxla koo jëfandikoo, fii la ñu koy dugal ci mboolem la ngeen di jariñoo. Nee na bu leen def ci lenn li nga xam ni moom ngeen cee jariñoo lenn lu dul lu tey. Mu ne nag wa tayibu, lu tey, huwal xalaalu, mooy lu dagan. Mu ne fa inna awalu ma yushaqu min batni Ibnu aadama yowma alqiyaama alxaraamu. Seydina Limaamu ne la ñuy njëkk a xotti ci biiru doomu aadama bés penc ma mooy lu araam la. Kon la nga fi doon lekk ci àdduna te daganul, nga foog ne rëcc nga, leb nga jaam Yàlla bi, Mu lebal la, nga ne toj naa boppam, jël xaalis ba ne ko dërix lekk, nga foog ne rëcc na. Rëcculoo de. Fekk nga ko teg xaalisam, nga jël xaalis ba def sa poos, fekk na rëcc nga, rëcculoo. Nga jëflanteeg nit, foog ni teg nga ko diil, ni ñu koy waxee, jàpp ne rëcc nga, ngeen waroon séddoo bénéfice ba, nga jël lépp ne ko dëriix def sa poos, foog ne rëcc nga, rëccagoo. Am na fu la yàllay xaare. Seydina Limaamu nee na yowmal xiyaam la ñuy njëkk a xotti ci sa biir mooy lu araam la nga xam ni moom nga doon lekk. Mu ne fa innal maala yufsiduhu l xaraam, mu ne alal lu araam daf koy yàq, niki kooku deret di yàqe mbagaanum soow. Lu tuuti rek la nga jël ci lu daganul, nee na dafay yàq lu bari la nga xamante ni amoon nga ko ci lu dagan. Mu ne niki kookus deret di yàqe mbagaanum soow. Mu ne nag màndargay texee di ci doomu aadama mooy mu foytu lépp lu mu lekk. Lépp lu mu gis rek daal di ko lekk, du xool lu dagan la, du xool lu araam la. Te Yàlla dafa dogal école bi gën a kawe, école bi gën a màgg, école bi gën a sell ci école yi mooy école Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Boo demee ba ci même rapport yi nga xam ni moo nekk IFAN te tubaab yi bind ko, ñi ngi wax ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam li ëppoon ci ay waxam bokk na ci wéetal Yàlla, bokk na ci la fidélité conjugale yi, boo dee jigéen yem ci sa boroom kër, boo dee góor it yem ci sa soxna, la fidélité conjugale, waaye it la culture du mil, mbay dugub. Kon nga gis ne foofu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam daan na xiirtal ay saabaam ci liggéey. Seydina Isa Ruuhu Laah alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee wuutu baayam, ñu wax ne waxambaane ñemewul woon di taxawaalu ci mbeddu Cambérène ni ci waxtu liggéey. Waaye it kenn ñemewul woon it taxawaalu ci mbedd yi ci waxtu woo xam ni jàkka ja dafa nodd ñuy sikkar ca jàkka ja. Kon nga gis na mu jàngale woon waxu baayam bu tëdd bi: maa ngi leen di nemmeeku ci seen tool yi àdduna, waaye it maa ngi leen di nemmeeku ci seen tool yi àllaaxira, maa ngi leen di nemmeeku ci seen tool yi dund, waaye it maa ngi leen di nemmeeku ci seen tool yi dee. Mu dëppook wax ju mu jàngale woon démb moom Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ne na nga dund ci àdduna ba mel ni ki dootoo dee, waaye it na nga jaamu Yàlla ba mu mel ni ki suba nga fiy jóge. Kon nga gis diggu doomu boobu nga xamante ne ni fa tabaarakallaahu moom la diine islaam jàngale ci dundin gi. Ci kaw nit ki waroo nekk ci àdduna yaafuus. War nañu tey kuréel gi nga xam ni mooy kuréel gi Yàlla tànn ëpp fi lépp ci lépp ci wàllu àdduna, ci ay teraanga, ci ay boroomi xam-xam, waaye it gën fi sell ci lépp. Ni ko Baye Seydi Thiaw daan waxee ne fii ma toog maa ngi giñ ne ko dem ci kaso ya day doo fa fekk samay taalibe, ci ñi nga xam ni ñoo toj keesu réew mi niñ koy waxee. Kon nga xam ni fa tabaarakallaahu njaboot gi nga xam ni mooy njabootu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ci lépp dañu ci war a doon royuwaay, bu dee ci wàllu liggéey, bu dee ci wàllu àdduna, bu dee ci wàllu jaamu Yàlla, bu dee ci wàllu xam-xam, lu ci nekk rek fa tabaarakallaahu dañ ci war a doon royuwaay. Mag ñi dina ñuy wax ne donte ëpp ñu fi woon bu njëkk ñun waa axlullaahi, waaye foo dem fu ay nit ñu baax nekk, foo dem fu ay nit tekki rek, di nga fa gis taalibeb Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam.
Kon loolu défi la ci génération bi nga xam ni mooy génération jamono ji. Kon noonu nga xam ni fa tabarakallahu noonu la ko Seydina Limaamul Mahdi yu jàngale woon, Seydina Isa Ruhullah alayhi salaatu wassalaam ñëw feddali njàngale googu, di xiirtal ndaw ñi ci waxtu liggéey bu jotee ñépp dem liggéey yi, waaye di xiirtal jaam Yàlla yi ci waxtu jaamu Yàlla bu jotee ñépp taxaw jaamu Yàlla ca na mu gën a selle. Fa tabarakallahu, lii mooy njàngale mi nga xam ni moom la sang bu tedd bi Seydina Limaamul Mahdi yu jàngale, njàngale mi nga xam ni moo lay jox saadatu daarayni, texe àdduna ak alaaxira, texeg fii nga xam ni mooy sunu toolu àdduna ñu texe ci, bi maanaa am ci najaaxa, am ci réussite, waaye it jural ñu texe ëllëg ca fa nga xam ni mooy sunu toolu alaaxira. Moo ñuy mayit mucc ci sunu toolu dund, moo ñuy mayit mucc ëllëg fa tabaarakallaahu ci sunu toolu dee. Kon fa tabaarakallaahu, mbokk yi nga xam ni ñoo àndoon ak ñun ci seen rajo Jàmmalaahi FM, fa tabaarakallaahu 92.3, foofu la ñuy daaneele waxtaan wi tey ci tomb bi nga xamante ni nii moom la ñu leen indiloon, jukkee ko nag ci xutba yi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ñu ñaan sunu boroom lépp loo xamante ni njuumte la ci wax ji, yal na nu ko Yàlla jéggal, waaye ngeen xam ni lépp lu ci rafet rek waxu sunu boroom la, waxi sang bu tedd bi la, Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam. Yal na nu sunu boroom defal ak dégg ak topp ba ñu bañ a juyoog Seydina Limaamu, ñu bañ a juyoog boroomam fa tabaarakallaahu. Ni ma ko waxee lenn ci samay taalif, rabbi yëkkil diine waaye yëkkil saaba Baay Laay fii dunyaak ëllëg yowmal xiyaamati. Kon ñi nga xam ne ñooy kuréel gu tedd, kuréel gu yiw gi nga xam ne ñoom la Yàlla tànn, yàlla na nu raw fépp, yàlla na nu raw ci lépp ci mbaaxu Baay Laay, ci war may Seydina Isaa Ruuhullaahi alayhi salaatu wassalaam. Kon Yàlla mi baax te amul mbaax, yàlla na nu Yàlla baaxal, yàlla na Yàlla baaxal sunuy mbir, yàlla na Yàlla baaxal sunu njaboot, yàlla na Yàlla baaxal sunu tollu àdduna, baaxal sunu tollu alaaxira, yàlla na Yàlla rafetal sunu toolu dund, rafetal sunu toolu dee. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.